Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an xutbil maktum Mawlana Abil Abbasi Cheikhana Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu
Lamine Sey, Mouhamad Lamine Sey.
Wa an jamii xulafaihi wa ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbooloo mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Ñu ngi fii ci Guy Mbay Sàll tey jii di bisub samedi, tombeeg 5 fan ci weeru mars. Ñu ñëwoon nag indil leen benn plateau boo xamante si dañ ko def mu nekk plateau spécial ñeel gàmm gi nga xamante si ni mooy gàmm Guy Mbay Sàll. Plateau boobu nag ñu bokk ko ay borom xam-xam yoo xam ni kenn nattablewul seen xam-xam, ñu donn xam-xam, jàng xam-xam. Ki nekk sunu ndeyjoor ñu feggoog moom, ñu koy wax Serigne Lamine Sey. Serigne Lamine Sey, ku ko wax wax Serigne Mor Awa Ndiouga Sey.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu. Ku wax Serigne Mor Awa Ndiouga Sey xam ni moom moo jur wayjuru Serigne Lamine Sey. Kon Serigne Lamine Sey moomu lan fas yéene duggal mu wax nu kan mooy Maam Neete ak Maam Neete Sàll moomee nan la sanc dëkk bi, ak Maam Neete Sàll moomee relation ak maam Serigne Mor Awa Ndiouga Sey, Maam Neete Sàll moomu relation ak maam Cheikh Seydi Alioune Ba radiyallahu taala anhu, ak seen kilifa ñoom ñëpp muy Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Kon sëñ Lamine, ñu ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la jaajëfal, di la baal àq bu baax te di la baal, di rafetlu émission bi tabaarakallahu, di nuyu sunu xarit bi, sunu mag, di sunu soppe Sëriñ Ibrahima Seck, doomu sëriñ ma dikka Seck borom yàlla nee na. Di nuyu waa Géewul TV yëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi muy gàmmu Gumbay Sàll. Di nuyu bu baax xalifab sëñ Mor Awa Ndiouga Sey muy sëriñ Mouhamadou Lamine Sey, mi ngi ci biir, muy nuyu mbokk yëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp te di leen baal. Bismillah sëriñ Assane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi sëriñ Lamine. Sëriñ Lamine, buñ la doon laaj Maam Neete Sàll moom mooy kan ak Maam Neete Sàll nan la sanc dëkk bii du Guy Mbay Sàll, lan nga ni wax?
Waaw sëriñ Assane, danañ rafetlu torop nga laaj ñu ci Maam Neete. Xam naa dunu ko xam sax, waaye sunu bàyyi ci boppam ak sunu maam yi ñoom ñoo xam Maam Neete Sàll. Maam Neete Sàll dëkkul woon Guy Mbay Sàll, mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Bandañ. Waaye rawale diineem ak rawale pas-pasam ak rawale ngoram moo taxoon mu gàddaay génn Bandañ dem sanc dëkk bu ñuy wax Guy Mbay Sàll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jóge woon Makka gàddaay dem Medina. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane jóge ay nomaadi gàddaay dem Faas. Cheikh Sidi El Hadji Malick jóge gaaya gàddaay dem Tiwaawan. Kon diina du mat, ngor mat, l'islam mat, lu dul boroom dafa gàddaay jóge cib dëkk dem cib dëkk. Bi muy jóge Bandañ moom Maam Neete, rawale diineem ak ngoram rek a taxoon mu génn. Dëkk bi nekkul woon fii, dëkk baa ngi nii ci gent bi, mag ña xam nañ li may wax. Ay guya fa nekkoon, ñu fa daan bay. Maam Neete dem gor lenn ca guy ya, dëkk foofa ñu naan ko guyug bayukaay ga. Looloo andi baatu Guy Mbay Sàll, loolu andi baatu Guy Mbay, mais guyug bayukaay la woon. Maam Neete sanc ko, nekk feek mag ñi tabaarakallaahu, di fi rawale diineem, di fi rawale ngoram, di fi rawale pas-pasam. Ba jamono dikk mu dem ci Seex Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ca daaray Alaaji Malick di fa wut ku ko firil alquran. Xam nga mag ñi bu njëkk Cheikh Ibrahim liñ daan yittewoo mooy ku leen firil alquran, yaral leen seen njaboot, yaral leen seen bopp. Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ni ko donga yi dañoo génn, waaye ku fi njëkk a ñëw muy sa chance. Yàlla dogal Cheikh Seydi leen ba radiyallahu taala anhu moo fa njëkk. Seydi El Hadji Malick ni Maam Neete jàppal ci loxo kii yóbbu. Fekk na boobu Seydi El Hadji Malick luy xam-xam moom màng na ko moom. Ndax Seex na Seex Saad bu moo waxoon ni madaarisuhu fil ilmi xayrul madaarisi wa awraaduhu fi dhikri maa misluhul wirdi. Booba nag Assane daara yëpp a ngi fi, mais Seex na Seex Saad moo ne daara yëpp daara Alaaji Maalik a ci man, moo ci gën, moo ci ëpp xam-xam. Moo tax Maam Neete ba muy wuti jàngalekat mu dem Tiwaawan ci Seex Seydi El Hadji Malick pour mu jox ko jàngalekat. Ci la ko joxe sama am Seex Sidi Alioune. Sidi Alioune ci la jógee Tiwaawan nag Ñëw Guy Mbay Sàll gii fekk fi maam Neete, def na fi 9 ans. Looloo andi histoire Guy Mbay. Lan moo ko sanc? Mooy maam Neete Sàll moo sanc Guy Mbay. Looloo ko andi diggante maam Neete ak Seex Seydi El Hadj Malick ak Seydi Alioune Ba. Fii la seen relation jaar ñoom ñett.
Ah, fa tabaarakallah Xaaji Lamin, kon dafa mel ne indil nga nu maam Neete ni mu sànce dëkk bi, indil nu tuuti ci digganteem ak maam Sëriñ Alioune Ba radiyallahu taala anhu. Ñu bëgg mu gën a yaatu rek. Suñ la doon laaj maam Neete nan la maam Sëriñ Alioune Ba def ba seen relation ñoom ñaar, relation bi ñuy wax relation spirituelle, fan la jaare ba dox?
Waaw kay Sëriñ Assane, jërëjëf. Bi Seex Seydi El Hadji Malick jëlee Seydi Alioune jox maam Neete Sàll, ñu ànd ñëw Guy Mbay. Seydi Alioune yor diine ji, yor tariixa bi, di ko jàngale jàngale mu leer, te mag ñi bëgguñu lu dul xam-xam, yittewoowuñ lu dul xam-xam, bëgguñu lu dul ak njub ak mbaax. Seydi Alioune nekk na fi 9 at, 9 ans ci maam Neete, di jàngale alquran, di jàngale xam-xam, di jiite ci jàkka ji, di jiite wasifa yi. Ba maam Neete xam ni kii am Seex Seydi El Hadji Malick mu sotti la, maam Neete ànd ak moom. Mais teewul loolu maam Neete ci mag ñi la bokkoon, ànd ak njabootam, ñu nekk ci dëkk bi. Buñ xëyee jël donga yëpp jox Seydi Alioune, mu leen di tëralal bind alquran, fiq, naxw, luga. Guy Mbay ñi fi nekkoon te maam Neete jur leen ñëpp ay aalim lañu woon. Loolu moo indi relation maam Serigne Alioune Ba ak relation maam Neete Sall. Maam Neete yi di ko xoolee bëtu Seex Seydi El Hadji Malick rek, Seydi Alioune di mat sëkk El Hadji Malick. Lii moo indi seen relation ñoom ñaar.
Fa tabaarakallah sëñ Lamine, suñ déggee dafa mel ni maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy moo boole maam Neete ak maam Serigne Alioune Ba radiyallahu taala anhu. Suñ jógee foofu, maam Serigne Mor Awa Ndiouga Seye lan moo ko boole ak maam Neete radiyallahu taala anhu?
Sëriñ Assane, Sëriñ Mor Awa Ndiouga jàmbaari fàkk tëdd ja, ma nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax ngeen sëy. Baayam góor gi ma yaaram sëy moo ko daan yónni Guy Mbay ci maam Neeta Sall, muy ñëw di dox yónnent ya. Gannaaw gi nag la fi fekk Seydi Alioune Ba muy jàngale xam-xam. Bi Sëñ Mor demee ci maam Neeta ba génn la seen Seydi Alioune muy jàngale xam-xam, mu dem di ko déglu, mu gis xam-xam bi rafet lool, set lool, sell lool, yiw lool, leer lool. Mu laaj Seydi Alioune ndax su ma demee ñaan ndigal, su ma dikkee di ma jàngal xam-xam bi. Seydi Alioune di ko wax akay. Mu dem dellu ngeen sëy, ngeen mi ngi fii gannaaw, ci gannaaw ngumba na la ca kaw boori Touba noonu, foofu la ngeen nekk. Mu dem wax baayam damaa gis ku ñu wax Seydi Alioune, Seydi Hadj Malick jàngal ko. Te pourtant sëñ Mor mas naa gis Seydi Hadj Malick, ndax jàngoon na alquran ba bind kaamil dem jox ko Seydi Hadj Malick. Seydi Hadj Malick di topp alquran ji, di topp kaamil ba ci yàgg ne yaa téere bii day ku ko topp fa mu jógee da nga fekk alquran ji bari. Ci la Maam Mor xam ne war naa laxasuwaat nag dem gën a feddali alquran ji ba mu gën a leer. Bi mu ñëwee ci bi mu tàggoo baayam, baayam bàyyi ko, ci la ñëw Guy Mbay fekk Seydi Alioune. Sëñ Mor Awa Ndiouga Seydi Alioune la fekk si woon Guy Mbay. Maam Neete nag moo ko dalal, ndax maam Neete moo doon borom dëkk bi, di daggale suuf si, di joxe tool yi, di joxe daara yi. Ci la sëñ Mor Awa Ndiouga ñëw ci Seydi Alioune Ba di fi toppaat àlluwam. Bu toppee àlluwam ba nawet jot nag, day bàyyi daara ji dellu ngeen bayal baayam ma mbay ma jeex, mu sàkketal ko kër ga, dellusiwaat ci sëñ Mor Awa Seydi Alioune. Ci la Seydi Alioune, ci la sëñ Mor di xool Seydi Alioune di ànd ak moom, ñu dem ci Seydi El Hadji Malick ba mu jël fa salaatul faatiha moom sëñ Mor Awa Ndiouga dellusiwaat nag. Comme def nañ fi Seydi Alioune def na fi 9 at, ci la Seydi El Hadji Malick wax ni ñaari kuy duñ bokk benn marque. Ku toll ni Seydi Alioune ak sëñ Mor Awa Ndiouga ëpp na ñu leen di boole ci benn dëkk. Te booba góor gi Abdou Salaam Lo mi ngi fii Njéey, Baye Alaaji Samba Ngati Lo mi ngi Faas, góor gi sëñ Samba Yaatu Sey mi ngi Ngumba, fu ne mu xaddam nekk fa. Seydi Hadji Malick ne fokk am mu xaddam bu jóge ci àll bi ñëw ci teeru bi di ma recevoir gan yi, di ma recevoir lettres yi.
Su ma amee ma lu may wax ak muxaddam yi, ci moom laa koy jaar, mu tasaareel ma ko ci. Ci lañ wax Sidi Alioune, comme yow Ndar nga juddoo, màgge fa, yaroo fa, nekk intellectuel, yow da ngay jóge ci àll bi dem ci taax yi. Looloo yóbbu Sidi Alioune ba Ngumba. Ci ndigalal Seydi El Hadji Malick ci la demee Ngumba, mu bàyyi Maam Mor Awa Ndiouga nag Guy Mbay Sall radiyallahu taala anhuma. Loolooy sabab bi sëñ Mor Awa Ndiouga des Guy Mbay. Mais sëñ Mor Awa Ndiouga, pour résumer la rek, moog Sidi Alioune ay maas lañ, mais Sidi Alioune moo ko magee benn at, ndax Sidi Alioune mi ngi judd 1873, sëñ Mor Awa Ndiouga Sey judd 1874. Xam nga kon benn at lañ magantee. Mais Yàlla dogal na ni sëñ Mor Awa Ndiouga ci muxaddam yi, Yàlla defal na ko ci ñett loo xam ne lu raar la. Bu njëkk bi mooy Seydi El Hadji Malick moo ko may werd. Taawam sëñ Mor Si, Seydi El Hadji Malick moo ko may werd. Wëral kër muxaddam yi, néew ma amul, mais dan pour nga gis ko day sori. Ba ko ñaareel, ñeenteelu sëñ Mor Awa Ndiouga ñu ko wax soxna Awa Sadio ba doomu Sidi Alioune Bala. Xam nga si sëñ Mor Awa Ndiouga, li lay wan ni sëñ Mor Awa Ndiouga ci nitu Yàlla yi la bokk. Sidi Alioune du n'importe qui mu may la soxna, mais maaseeg nit yëkkati sa doom may ko lu jafe la. Mais am na lu mu xam ci wilaaya ak sëñ Mor Awa Ndiouga, moo tax mu jël Awa Sadio ba jox ko sëñ Mor Awa Ndiouga. Te soxna Awa Sadio boobu, Seydi El Hadji Malick moo ko tudd ci njaar ne. Kon sëñ Mor taawam Seydi El Hadji Malick moo ko may werd, may taawam ñeenteelu soxnaam Seydi El Hadji Malick moo ko tudd. Beneen martaba bi nga xam ne moom la sëñ Mor Awa Ndiouga am ci tariixa bi mooy néew na nga gis ku may baayam salaatul fatihi, te sëñ Mor Awa Ndiouga moo may baayam maam mayaram salaatul fatihi ba jamono dikk sax mu yee salaatal ko kurusam. Néew na ci muxaddam nga dem ci këram fekk fa ñett yooyu. Kon da ngay xam cër yi Yàlla jox sëñ Mor Awa Ndiouga. Cheikh Seydi El Hadji Malick laaj nañ ko ndax xam nga nitu Yàlla, mu ni man day xaw ma nitu Yàlla, waaye ku ma tànn la woon nitu Yàlla ma jël sëñ Mor Awa Ndiouga. Te Seydi El Hadji Malick kenn du werante wilaayaam, lu nit di am ci wilaaya moo la ko ëppalee. Teewul bañ ko waxee dañ ni man ku ma tànn la ma tànn sëñ Mor Awa Ndiouga. Cheikhul Khalifa Sëriñ Babacar doomam wax na ni sëñ Mor Awa Ndiouga day tànk bu mu séqi kennu tànk ra ca aras. Loolu doomu sëñ Babacar moo ñu ko nettali. Ba ko ñetteel, Cerno Saïd Nuuru Taal radiyallahu taala anhu dugg na xalwa di ñaan Yàlla mu may ko mu gis jëmmi sëñ Mor Awa Ndiouga. Te si Cerno Seydou Nuuru dund na 103 musul am takk ndeer. Daan na wax naan musuma lekk dërëmu gouvernement ndax maandu ndax sell. Bi mu duggee xalwa di ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu gis jëmmi sëñ Mor Awa Ndiouga, mu jugee Dakar dugg saxaar jëm Ndar, ñëw ba ci gaaru Ngumba, am ko ko bas ni ko Cerno Saïd, mu ni ko la bayk, mu ni ko jëmm jaga doon laaj de ma nga ne waaye daa muuru. Mu ni jàkk mi sëñ Mor Awa Ndiouga, mu ni ki mu àndal, kon man sama mission mat na, léegi ma jóge fi. Comme gis naa sëñ Mor Awa Ndiouga rek, man xam naa ne sama mission mat na. Kon nga xam ne wilaaya ak sëñ Mor Awa Ndiouga mag ñi niñ ko xamee woon. Mu nekk Guy Mbay nag, yor daara ji, yor fi ak njabootam, yor jàkka ji, di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal, doxal bu rafet, di bay du yónnee Seydi El Hadji Malick, di liggéey du yónnee Alaaji Malick, di jaayanteeg Alaaji Malick, jël léppam jox Seex Seydi El Hadji Malick. Noonu la fi nekkee ba 1944 ci la fi wuy jógee wuy ji boromam, moom sëñ Mor Awa Ndiouga radiyallahu taala anhu.
Tabaarakallaahu Seyd Lamine, kon dafa mel ni buñ la déggee, maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy moo tax maam Serigne Aline Ba dëkk Ngumba. Ndax maam Serigne Aline Ba radiyallahu taala anhu, maam Cheikh Seydi Hadji Malick dafa am ay lettres yu mu daan yónnee yoo xam daf daan jóge ci moom, daan ñëw ci maam Neete. Lettres yi nag bu daan ñëw da daan tardé. Léegi ci la maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy joxe ndigal maam Serigne Aline Ba ni ko ah yow day faaw da ngay tuxu ñëw ci dëkku teeru bi. Kon loolu mooy sabab bi maam Serigne Aline Ba demee Ngumba ba borom bi subhaanahu wa taala def mu rawda mu nekk Ngumba. Kon buñ jógee ci loolu, sëñ Lamine, dañ lay laaj sëñ Mor Awa Ndiouga, maam Neete moo ko dalal. Sëñ Mor Awa Ndiouga moom maam Serigne Aline, maam Neete moo leen dalal. Comme sëñ Mor Awa Ndiouga Guy Mbay la dëkk. Luy sababu ñu suul sëñ Mor Awa Ndiouga ci armée li Ngumba yi? Luy sabab?
Kay, kooku nag dafa am ixtilaaf yu baree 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 bare. Sëñ Mor Awa Ndiouga ak Sidi Aline daan nañ dugg ci néeg waxtaane lu nit dul dégg, lu nit dul fekke. Am na lenn ci mag ñu ma nettali ni daan na wax naan su ma génnee àdduna Guy Mbay ba kër ba këri nañ ma suul Guy Mbay, waaye su ma rombee ba këri rek kër ba këri nañ ma suul Ngumba. Yàlla dogal sëñ Mor Awa Ndiouga nekk Guy Mbay ba 1944 Dal ko mu feebar, ñu yóbbu ko Ndar. Mu nekk hôpitalu Ndar, yàggul dara suñ borom moom ko.
Feebar fan la ko dale woon?
Waaw kay, dafa amoon ay tool moom sëñ Mor Awa Ndiouga. Jamonoy lokkat mu woor di lokkat tool yi, saxaar si jóg dugg ci biir, fatt ci lu bari ci yaramam. Ñu jël ko yóbbu Ngumba, ñu nañ ko jàllale Ndar. Loolu indi feebaru sëñ Mor Awa Ndiouga.
Feebaru sëñ Mor Awa Ndiouga fii la ko dale ci
Fii ci Guy Mbay la ko dale. Ñu yóbbu ko Ngumba, jàllale ko Ndar. Booba Ndar moo fi am hôpital bu mag. Ci la sëñ Mor Awa Ndiouga faatoo foofu ci hôpitalu Ndar bi, Yàlla moom ko fa. Booba jamono boobu tubaab bi day tere ko transféré néew. Amul kenn ku am droit transféré néew, ku ne fa nga faatoo rek fa lañ lay denc. Maam Alxaaji Rawxaan Ngom bu Paal moo dem gisante gouverneur, ñaan ko ni ko damaa am général ci tariixa bi bu wuy ji boroomam, ma bëgg koo jële fii yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Ngumba Ngeewul ci Seex Sidi Alioune. Gouverneur ni ko dañuy tere ku déplacé néew. Maam Rawaan wàcc ci bureau gouverneur, toog ci suuf, même pas 5 minutes le gouverneur woote ne ana Alaaji Rawaan, mu ni maa ngi ni. Mu ni ko seen sa kii seen général bi may nañ la ba kel fu la neex denc ko fa. Am nañu wax ni booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo not gouverneur bi ba xamatul fu mu nekk ak sa Seydi Ahmad Tidiane. Mam sëñ Mor Awa Ndiouga ñu jëlee ko foofu yóbbu ko fi ñuy wax jumaay Alaaji Rawaan Ngom ci jàmm gën ak HLM, côté boobu la jumaa ji nekke. Fa lañ ko sange, fa lañ ko sange. Alaaji Rawaan moo jullee sëñ Mor Awa Ndiouga, du maam sëriñ de, maam Rawaan Ngom moo jullee sëñ Mor Awa Ndiouga, yàpp ko ci oto, wax Alaaji Yaan Ma Njaay waykat, képp ku dëkk kër Seydi Jamil xam nga Alaaji Yaan Ma Njaay, xamoon naa doomam sëriñ Omar Njaay, ñoo daan ànd, ni ko ñëwal nga tuddal ma Yàlla ba Ngumba. Fekk na boobu guy mbay gas nañ ay bàmmeel, famille bu ne ni yaay sul sëñ Mor Awa Ndiouga, ñi sant Sall gas nañ bàmmeel.
Te sëñ Lamine, foofu dafa mel ne dafa am lu garaaw lu ci am, ndax man dama dégg ci mag ñi ñu ni jamono bi sëñ Mor Awa Ndiouga Seye di wuju boromam tombewul ak nawet, waaye cette place ba mu ko tegoon ndox mi daf koo topp ba Ngumba. Ñu bëggoon nga ñëwul ñu ci loolu, nan la demee?
Xam nga Alquran moo wax ne am na ñoo xam ne buñ faatu asamaan suufa leen njëkk a jooy. Sëñ Mor Awa Ndiouga dafa bokkoon ci ñooñu, tombewul ak nawet, jamono yi ruuj la, ruuj ñuy lokkat, jege nawet sax jegewul. Ci la ko Alaaji Rawaan wax Alaaji Yaan Ma Njaay duggal ci oto bi di ma tuddal yonent Yàlla, di tagg Yàlla, di bakk Yàlla ba àggu Ngumba. Naka lañ yëpp sëñ Mor Awa Ndiouga ci oto bi, ci la taw ba sóob départ Ndar ba Ngumba. Guy Mbay Makka Jóob, magi Guy Mbay daan nañ ko way, taw na ko Ndar, taw ko Ngumba, tooyaaleel Makka Jóob, waa Guy Mbay génn leen. Xam naa mag ñi ku leen laaj fëgg ba tey ñu ngi koy way. Loolu kiraama la ci sëñ Mor Awa Ndiouga boo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ko defal. Ci la ko Alaaji Rawaan indee Ngumba jox ko Seex Sidi Alioune. Seex Sidi Alioune denc ko fii ci Ngumba, ndax ñoom ñaar li ma la wax ni am na lu ñu waxtaanoon loo xam ne du lu ñuy wax ci pénc. Loolooy sa boobu fekk na waa Guy Mbay gas nañ ay bàmmeel, waa Ngumba gas ay bàmmeel, mu dem ba nar a jur coow. Sidi Alioune yeggoon na ci sax bu ngeen bàyyiwul ma rob ko Ngumba ma dekkal ko wax mu wax ak yéen. Loolay sababu ñu denc sëñ Mor Awa Ndiouga Seye Ngumba. Am na yoo xam histoire du ko tudd, mais lu ñu waxtaane la moog Sidi Alioune ci biirum nekk.
Dëgg la.
Waaw.
Kon sababu maam sëñ Mor Awa Ndiouga Seye li waral ñu rob ko Ngumba mooy charte yu mu chartante woon ak maam Seydil Hadji Malick. Lu ci bëri xëy na histoire du ci mën a àgg. Maam Serigne Mor Awa Ndiouga Seye ci tënk rek, ndax temps bi mu ngi ñuy xoj. Ñaata njaboot la fi bàyyi woon ak bi mu fi jógee gannaawam, kan moo ko njëkk a wuyu fekk?
Waaw kay, ku ko njëkk a wuutu. Waaw kay, sëriñ Assane. Sëñ Mor nag ku Yàlla dénkoon ak njaboot la, tabaarakallaahu. Bu dee ci góor ñi, ci doomam yi góor yi, sëñ Modou Sey mooy ab taawam. Sëñ Modou nekkoon na Guy Mbay ba jamonoy góor bay góor xarjata. Damaa xamul nag ban année la. Amoon na doom ji ñuy wax sëriñ Abib Assa, dafa njabootoon. Dama lay tënkal rek ne sëñ Modou mooy taawam ci góor ñi. Baye Pape Sey caatam mooy Baye Pape Sey. Baye Pape Sey nag gisul baayam. Baye Pape Sey gisul baayam. Moom gannaaw bi baayam wujjee boromam ci la gën a àdduna. Bu dee ci jigéen ñi nag, ku ñuy wax soxna Fatou Sey dëkkoon Kër Njuga moo doon ab taawam. Ci yaakaar naa ci am caatam su ma juumul bàjjan benn la war a doon. Bàjjan benn daal xam naa côté yooyu ñu moom la war a doon. Bu ma juumee ñu xam ne xëy na émission bi moo tëddee noonu.
Dëgg la.
Mais sëñ Mor ku njabootoon la.
Wallaay ndeysaan.
Bi mu fi jógee 1944, sëñ Mor Sey moo ko wut ci taawam. Fees dell ca Yàlla, am wilaaya. Sëñ Modou daan na fekk ngelaw sax mu téye ko mu taxaw. Moom li mu waxoon ci Guy Mbay dara nañu ci. Nee woon na soorol baa ngi ñëw, gis nañ ko. Nee woon na lamp yaa ngi leer, yaa ci teg sa bët. Nee woon na ndox maa ngi ñëw. Li mu waxoon lépp am na. Moom ci ahlu kashf la bokkoon. Defar mag ñëpp may leen salaatul faatiha. Moo tax ma naan Guy Mbay sëñ Modou rek lañ xam.
Wallaay ndeysaan.
Bi mu fi nekk ba 1988 ak kiraama yam doon def ci dundam ba bi mu faatoo di def kiraama. Sëñ Modou wax na sa maam Samba Lawbe ni ko Samba almeeri ñu mësul nit dootu fa jóg. Assane nattal li ma la wax, demal almeeri sëñ Modou, heure boo duggee ne ko fekk ne wala nit fekk la fa.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Te doomi sëñ Mor Awa Juga la.
Dëgg la.
Ba mu fa nekkee ba 1988 ci la sëñ Modou Sey wuy ji boroomam, sëriñ Habib Asta bu Thiès doon sëñ Modou. Nekk aarif nag, nekk aalim, nekk kashfu, bind fanweeri kaamil ak juróom-ñett. Sëñ Habib heure boo ko joxee kaamil da ko jàng téeméeri yoon doog ko maye. Di xeex ba jàpp jinne yi fi yëpp yow leen jinne karawi jinne ci sëñ Habib lañ ko njëkk gisee ñun waa Guy Mbay. Toj tund wi yëpp, demal Kër Maanta, demal Mesere Mbay, demal Mesere Tëgg, demal fu la neex. Sëñ Habib rek lañ xam.
Dëgg la.
Sëñ Habib di fi nekk, di fi nekk, Yàlla di ko suturaal, mu dund lu jege téeméeri at ba 2011 mu wuy ji boromam. Jàmbaari fekk tëdd ji nag doo ko jël xilaafa gi muy sëriñ Abdou Aziz Sey.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Taal daara yi, maye werdi yi, takk sëy yi, feral gone yi, tudd doom yi.
Wallaay. Dëgg la. Wallaay. Tabaarakallah.
Xoolal Guy Mbay kañ la daara ji fayoon. Wëral tund wi kiir, sëñ Abdou taal daara ja. Demal ngay, sëñ Abdou taal daara ja. Mbaroom, sëñ Abdou taal daara ja. Mbisiis, sëñ Abdou taal daara ja.
Dëgg la.
Ngumba, sëñ Abdou taal daara ja. Daara yëpp Sénégal fu la neex wëral, kuy borom xam-xam boo ko laajee mu la sëñ Abdou Sey moom a jàngal.
Tabaarakallah.
Daara Guy Mbay mooy am caatam. Bi mu ko tijji maam nga ma ànd.
Tabaarakallah.
Mu tijji ko samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, mu ne ma jugal ñu ànd. Ma ne ko fu ñu jëm, mu ne ma buñ demee da nga ko xam. Ñu ñëw ba fii, mu ne ma Lamine Guy Mbay laa jëm, daara jee ma ñor. Bi mu tijjee daara Guy Mbay la mu wax laa xam ne mission ba jeex na. Ba 2011 mu takk ay laxasaayam daan ni gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko wax de ci kanamu Xaaji Malik, wax na ma koy ci kanamu Ilimaan. Nee na ma dem naa, dañoo toog di waxtaan, ma ne ma bi ñuy tijji jàkka sàngam damaa toog ba sàgg xool ci penk bi rek seen rasulullahi muy ñëw, ma xam ni góor gi léegi ma matal. Kooku rek doy na sëñ Mor Awa Ndiouga. Yéen ñu ko fekkee xam ngeen sëñ Abdou rek doy na sëñ Mor Awa Ndiouga.
Wallaay. Dëgg la, dëgg la.
Lu mu am alquran ko may, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, kenn mësu koo gis moom mooy Yàlla.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Ba 2021 nag mu jël leen ngay jox jàmbaari fàkk tëdd ji Baye Lamine. Nee naa Baye Abdou moom otoraay la ci kaw raay bi rek, mais Baye Lamine moom fu ko neex lay jaar. Moom xanaa lu ko soobul, waaye lu ko soob moo ko Yàlla def.
Tabaarakallah.
Waaw.
Ah, kon sëñ Lamine fa tabaarakallah, yéen ñi bëggoon a xam Guy Mbaye Sall, bëgg a xam cosaanal Guy Mbaye Sall, ki nga xamante ni moo sanc dëkk bi di maam Neete Sall, relation bi amoon ci digganteem ak maam Serigne Aline Ba radiyallahu taala anhu, relation bi amoon digganteem ak maam Serigne Mor Awa Ndiouga Sëy radiyallahu taala anhu, waaye nag relation bi nga xamante ni moo amoon digganteem ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick, Serigne Lamine andil nañu ci ay dalil yu leer naññ fa tabaarakallah macha allah. Lii la olof di wax doomi mbër jàngil bëre, ndax yàgg-yàgg des na la ma sa ñam. Kon sëñ Lamine fa tabaarakallaahu, li nu xam ci li nga xam ci li nga mën a wax ci histoire, li ci dënn bi ci xam-xam bi ci téere yi moo ko ëpp fuuf. Dañ ci bëggoon a yaatal bu baax a baax, waaye comme que temps bi daf noo xoj ba du nu may li nu bëggoon ñu résumé ko rek xam ko, xam nañ ko.